Ñu ngi leen di nuyu, di leen di jaajëfal bu baax, amaat kontaan ak mbégte bu baax a baax nag ni may faral di koy def ak sëriñ sépp. Tey nag dama fas yéene dalal fii benn sëriñ di kàngam, ñu koy tuddee Sëriñ Abdou Khadre Thiam. Ñu war a waxtaane ci lépp loo xamante ni bokk na ci xam-xam rek, jëmale ko ci jaam Yàlla yi. Te tey jii di suñu première émission ak moom, ni ma ko faral di def ak ñëpp rek, ñu war a waxtaane lépp loo xam ne jëmale nañ ko ci xam-xam rek, dëxëñ ko ci jaam Yàlla yi. Balaa maa guddal, damay bàyyi mu nuyoo ko mbokk internet bu 221 people.
Alhamdulillah, wal aqibatu lil muttaqina, wala udwana illa ala zalimina, summa salaatu wassalaamu ala Muhammadin, ala mawlana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli si yonent sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen ziyaara, di leen wax marhaban bikum.
Jërëjëf, jërëjëf Sëriñ Abdou Khadre Thiam, ñu ngi lay fay bu baax a baax, am kontaan ak mbégte bu baax ci yow nag. Balaa maa tàmbali nag, daa am foo xam ne dinaa fa njëkkee balaa ñoo dugg ci suñu biir émission bi, mu di li nga xam ne ayu bés bu jot rek mu ngi dellusiwaat ci réew mi, ñenn ñi di koy wooye actualité. Fi may tàmbalee mu di, mën naa ne dañoo jot ci benn, mën naa ne xibaar boo xam ne mu ngi jëm ci ministre bi di Aly Ngouille Ndiaye. Mu ne dañoo ubbiwaat maanaam l'ouverture des boîtes de nuit yi nga xam ne dañ koy def, nit ñi di fay dajaloo. Foo bëggoon nañu ñu del fii ci ñu am lu ñu waxtaane.
Waaw, loolu moom wax dëgg Yàlla xibaar bu ñaawlu la, wax dëgg Yàlla, ak fi feebar bi toll fii ci Sénégal. Daay man ñuy wax naan feebar bi nga xam ne dara indiwu ko lu dul tooñ Yàlla, merab Yàlla bu wàcc suñ kaw. Dégg nga, ñu war a fexe nu ñaanee Yàlla ubbiwaat ñi nga xam jàkka yi nga xam ne moom moo tëjoo, ñu fexe ubbi leen, fexe investir ci jàkka yi, sëriñ si di ñaan Yàlla, wala fexe duggloo xalwa sëriñ si ñuy ñaan Yàlla, ñuy ubbi ay boîte. Loolu ñaaw na ci réew mi fi mu toll nii. Waaw, loolu ñaaw na trop, ñu ngi koy ñaawlu bu baax. Di leen wax ne la du lu ñuy am ndam, wax dëgg Yàlla, luy delloo ginnaaw réew mi la ak lu ñuy yokk ay jafe-jafe.
Jërëjëf, jërëjëf Sëriñ Abdou Khadre Thiam. Kilifa nga nag, da ngeen a bokk ci ñi ngeen xam ne dañ leen di bàyyi xel, di leen di déglu, ngeen di ñaan. Soo gisee ma laaj la foofu, ndax leen da cee bokk, xanaa ko ubbi ay boîte, ay soirée war a tàmbali foofu, soo fa demee sa xel dina dem ci dajaloo. Xanaa kon képp ku nangu lool rek doo aayete lii di dajaloo nit ñi ak port des masques yi nga xam ne ñu ngi leen ci sonal, fatt leen ci licc, ak li nga xam ne moo di màggal yi ñuy kii di ci doon jéem a wax, ak gàmm yi nga xam ne dañ leen koo bëggoon a aaye. Kon loo ci waxaat?
Waaw, loolu moom du loo xamante ne luy tere nit ñi jaamu Yàlla la rek la, parce que jaamu Yàlla bi ngay gis ñu lay wax ne la dañ koo xañ digganteem ak sëriñ bi. Lim am mooy màggal bi, lim am mooy conférence bi, lim am mooy daayira bi, te yooyu yëpp daanaka nanguwuñ mu am ba pare ñuy ubbi ay boîte bi. Loolu lu ñuy ñaawlu la, rafetul ci diine, ci rawatina réew bu mel ni Sénégal.
Kon soo amoon loo leen di wax, lan nga leen di wax lii di waa nguur gi, rawatina Aly Ngouille Ndiaye mi nga xam ne moo jàllale
xibaar ginnaaw ci lim def, parce que ñaaw na ci réew mi, te it du ci am ndam mukk. Da koy delloo, da leen di delloo ginnaaw ak yokk réew mi ay jafe-jafe, waaye du loo xam ne du ñu am ndam la.
Jërëjëf, jërëjëf Sëriñ Abdou Khadre Thiam. Ba léegi dañuy des wéyandi des ci seen émission. Daa am fu may dugg nag, seen mbokku ñaankat la dib sëriñ, ñu ko naan Sëriñ Abdoulaye Diop Xaas. Kooku foog naa xam nga ko, ak kuñ naan mën naa ne Sumbulu, di comédien boo xam ne ci théâtre la gën a ràññeeku. Ñu fasante comme maanaam soxna. Léegi Sëriñ Abdoulaye Diop Xaas yëkkati lii di 6 million may ko ko. Ana foofu loo ci àddu?
Waaw, loolu moom wax dëgg Yàlla, sëy moom Yàlla moom moo ko digle, te it boo gisee nit bëggu ko, wax dëgg Yàlla takk ko dafay dagan. Waaye am na kilifa dafa am ñoo xamante ne dañ lay topp nga nekk seen référence, dégg nga, si wàllu diine, parce que Yàlla dafa wax yonent bi sallallahu alayhi wa lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kaana yarjullah wal yawmal axir. Léegi nag képp ku nekk ñaankat, dégg nga, da nga war a yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sa la ko Yàlla taggee woon, muy jikko bu rafet boobu noonu, dégg nga, ak nam tege woon tànkam si li nga xamante ne moom la ko Yàlla joxoon muy mission boobu. Loolu moo tax ñun ay référence lañ, waruñ takk n'importe, waruñ ànd ak n'importe qui, te sëy boobu du dem.
Nga ne sëy boobu Ndax lan?
du dem. Ah, man am naa lu ma xam bâtiment loo xamante ne du ma ko wax, waaye gisuma sëy bi dem, te di ngeen dégg ne lii may wax sëy contrat la. Balaa yàgg léegi sëy bi di ngeen dégg ne tas na.
Ndax mënoon nañoo xam pour lu mu leer rek balaa ñoo jàll ci seneen question, fan nga wéer wax ji ba ne du sëy bi du dem?
Waaw. Waaw, sëyu contrat la. Xam nga sëyu contrat moom dañ naan diire bii la ñuy ànd ñun ñaar, ñu def lii waxaat ci sénégalais yi, comme moom nit ñi xëy na weddi woon nañ ko wala leneen nag, fo pour mu jugaat foog mu defaat affaire boo xamante ni daanaka nit ñëpp dañ koy bàyyiwaat xel, nit ñëpp jubluwaat ko. Dégg nga, si wàllu boobu moo tax may la sëy bi sëyu contrat la.
Kan lañ ci weddi woon?
Sëriñ bi defe naa.
Ok, jërëjëf sëñ Abdou Khadre Thiam. Kon ponk yooyu am na solo. Dañuy dugg nag suñu biir émission bi. Fi may tàmbalee tey mu di lii di rawxaan ak jinne, te baat yooyu damay faral di koy dégg lu bari ci sëriñ si. Ñaar yooyu lan moo leen utale ak ci ku ne lan la ciy dox?
Waaw, xam nga ñaar yooyu ñaari mbir la yoo xam ne mënuñ tàqali ko, parce que rawxaan moom mooy jinne, xeetu jinne la rek, waaye moo ëpp mooy jinne, mais moo ëpp doole jinne, parce que dañ ne rawxaan dafa am, dégg nga, xuddaam am, dégg nga, jinne am, tayu am, malaaka am.
Rawxaan mooy jinne.
Yooyu yëpp ay xeetu jinne la, parce que ñoom ñoo bokk mission. Xëy na Yàlla la jinne la wàccee ak doomu aadama, dégg nga, moo tax Yàlla wax ne wa maa xalaqtu jinna wal insa illaa liya'buduuni, dégg nga. Kon ñoom ñaar la wàccee, ñoom ñaar bi mu wàccee, waaye wala xad karam naa bani aadama wa hamalnaahum fil barri wal bahri, dégg nga, doomu aadama nag la Yàlla teg ci kaw jinne. Moo tax doomu aadama, jinne jooju noonu pour doomu aadama la, doomu aadama moo ko mën a maîtriser, di ko def loo naan kon defal lii, waxal lii, defal lii. Dëgg la, Yàlla am na kum ko mayoon mu yent Yàlla Suleymaan, dégg nga, li ko Yàlla mayoon nag dootu ko may keneen ku Yàlla bind, parce que Yàlla mayoon na ko mu noot jinne yi, dégg nga, di leen def loolu lu ko neex. Waaye jinne yi après ñoo ñaan Yàlla ne ko ñu Suleymaan nootee woon, Yàlla nga ñu may bu ñu keneen nootee noonu. Waaye am na tey ba tey bu fekkee da ngay liggéey leen ismu yi, am na tur yoo xam ne ay turu jinne la, boo koy liggéey da ngay am rawxaan bi.
Mu di lan?
Jinne dafa am, seytaane am na, seytaane mooy yi dugg nit ñi. Rab am na, mooy yi nga xamante ne dafay daane laate di dugg nit ñi di leen def ay feebar, loolu moom mooy rab. Seytaane moom ngelaw lay nekk boo xamante ne daanaka dafay daw, dañ koy sànni wala ñu kii ko nu tudd, wala ñu nga jékki-jékki di dox rek tasanteeg moom mu nekk ngelaw rek dugg la, dina def ay feebar, dina nga gis feebar yu bon yi am léegi nii yëpp, ñu naan kii dafa ABC wala dara, ngay topp hôpital bi duñ gis dara, wala ñu naan laan mi ngi nii, lii la lii la, ba nga xëy dee. Dégg nga, loolu li si ëpp wàllu ngelaw seytaane moom moo koy def nit. Rab tamit moom dafay dugg, mooy kii dugg nit di ko daaneel. Jinne moom mooy ki nga xamante ne, dégg nga, da ngay toog fii tudd turam, mu digal la ay sarax nga def ko, mu dem defal la li nga bëgg. Rawxaan moom ismullahil azam la fay àndal, muy tur Yàlla bu sell boo xam ne bu koy liggéey daanaka mu lay dikkal, soit nga tëdd mu lay wan, dégg nga, xabaru nit ki di la wan ci nit ki. Comme tey bu ma la doon defal listixaara, samay rawaan ak say rawaan ñooy jëflante. Bu ko defee ñoom ku si nekk da ngay informer sa moroom lu xew. Bu ko defee ñu ñëw xabaar ma ko ci gént, bu ma ko xabaaree ci gént, wax ma ko ci gént, man maay ñëw ne la lii laa gis ak lii ak lii, mais li ma gis lii moo koy tekki ak lii ak lii ak lii ak lii ak
Du dee seeni rawxaan méngoowut nag, kon doo gis ci listixaar bi kon.
de. Bu fekkee seen rawxaan yi méngoowuñ tamit mun nga gis, parce que foog ñu jëflante ñoom ñaar.
Waaw.
Loolu bu fekkee wàllu seet la, ñoom ñaar bu fekkee ni ànduñ dañ la koy wax, dañ lay wan ñoom ñaar ñu jëflante. Léegi bu fekkee mënut a jëflante ñoom ñaar nag, bu boobaa yow mi nga xamante ne yow yaay taalibe bi, yow yaay ci volontaire bi pour takk bi wala pour booba, dañ naan la diggante bi baaxul, rawxaan bi ànd. Waaw, te bu ñu àndul, bu ngeen àndee ay jafe-jafe rek lay jur wala ay problème, parce que loolu listixaara moom moo du loo xamante ne nit yi dañ koy topp di la wax naan la mu baax na nii ngay def ak déet. Loolu listixaar moo mën a xam rawxaan nit ki naka la, fan la toogee ak fu mu taxawee ak ba xam war na ànd ak kii wala warta ànd ak kii. Loolu rawxaan moo ko mën, te listixaar moo koy.
Tarkalla, am na solo. Jërëjëf sëriñ Abdou Khadre Thiam, am na solo bu baax ni nga leeralee ponk boobu. Dañuy des rek wéyandi ci suñu émission ba léegi. Daa am béjjën booy liggéey, béjjën boobu ngay liggéey nag bëggoon nañoo xam ci lan lay dox.
Waaw, béjjën boobu nag wax dëgg Yàlla bëri na ñu ma koy laaj fii ba Turquie, ba Oman, ba Tunis bi ma mujjee jóge bu yàggul sax, ba Maroc, fu ne daanaka dama ko fay liggéey. Ba si xataa Europe bi sax bari na ñoo xamante ne amee nañ ko.
Duut loo xamante ni sacrifice la ngay def pour am ko. Déedéet, loolu pour alal la. Yàlla daf lay rawxaan yi dañ lay tàggatal alal mu lay ñëwal fi nga nekk te doo sonn. Loo dugg Yàlla sottal ko, loo yootu jot ko, lu la jafe woon boo diiran bi 3 at la boo ko defaree béjjën lañ koy boole liggéey ci gàllaaj gi ñu liggéey. Waaye ci xam-xam bu ñuul lañ koy def.
Ñaataat waxaat ko.
3 at nag lay diire, 3 at. Dégg nga? Buñ ko liggéeyee jox la ko nga dem toog. Loolu moom amul ma dem te ñëw, teg teggi la lay doon. Danga koy def ci saa si, def ko niñ la ko waxee, incha allah buñ la ko joxee wax la ne la nii nga koy utiliser ak nii nga koy dentee ak nii wëg nii wëg nii. Boo ko defee sa mbir yëpp ay tàkk.
Tarkal mag ak gone ñëpp mën nañ ko am.
Du jar ngay sangu, du jar ngay naan lii moom a gàllankooroon wala dara. Moom da ngay am moom. Xaw ma ba xam da ngay am alal ja di toog wala muy yàqu, déedéet. Waaye am moom bu fekkee xaalis ak alal rek nga bëgg, da nga ko am ba doyal.
Loolu neex naa dégg. Kon yéen ñi nga xam ne soxla ngeen yenn ñaan yi rek, mën ngeen a seet kii di Serigne Abdou Khadre Thiam mu am lu mu jëflanteeg yéen, rawatina béjjën bi.
Waaw, te du gàllaaj boo xam ne yomb na.
Ah,
Gàllaaj gi maa ngi koy defaree si àll buñ naan ginnaaw Tamba, àll buñ naan Bantanaaje.
foofu nga koy liggéey.
Fa la ñuy liggéeyee gàllaaj yi parce que garab yi mu war a ànd ak foofu la am.
Tarkal la ba wecceeku weexal bi seerut rek, tàngut rek.
Waaw, déedéet, déedéet, déedéet. Wax dëgg Yàlla ñun dimbali nit ñi rek moo ñu si jublu.
Tarkal la mu ngoog.
Te jamono toll na foo xamante ne ñun sëriñ si dañoo war a jàppale taalibe yi parce que nit ñi sonn nañ. Waaw, liñ xam lu baax dañ ko war a génnee jox ko nit ñi pour ñu jëriñu.
Tarkal la.
Waaw, parce que foofu lañ toll.
Jërëjëf. Acca, daa am fu may dugg nag. Jamono ji léegi ñu bëri dañuy xaw a nërmee lu duñ saf yenn xorom yi. Am na ñoo xam ne dañuy bëgg a tàkk nag siiw, am loo xam ne lu am solo lay doon. Ak yool ku ko soxla woon seet si ku mel ni Serigne Abdou Khadre, lan la koy Serigne Abdou Khadre di liggéeyal comme ñaan?
Waaw, loolu moom xam nga bu fekkee nit ki dafa bëgg moom fu mu nekk nit ñi bëgg ko, fu mu nekk nit ñi di ko tudd. Loolu am na loo xamante ne dañ koy liggéey, loo xamante ne bu fekkee ku nekk ci dëkk bi la, juróom-ñaari vague géej bu ñëwee da ngay tànk, bu ñëwaatee nga tànk, juróom-ñaari vague géej, dégg nga, mu am ay fukki dërëm yum ànd ak ndoxu teen, dégg nga, ndoxu teen 7 litre bu boobaa la fay ànd ak juróom-ñaari xoox yoo xamante ne danga koy for yuñ màcc ba pare xamoo borom. Buñ la liggéeyalee bayre biñ lay liggéeyal bu nga ànd ak loolu nga sangoo ko, moom foo nekk yow rek lañuy tudd incha allah. Fi des nga xam ne danga koy raay rek te du am benn jafe-jafe parce que dafay ànd ak kaaraange.
Te bayre bi ba
Waaw.
jërëjëf. Bayre nag duñ koy wax bayre bu ànd ak koom-koom a tax, mais waxuñu bayre boo xam ne da ngay siiwtu doo ci tekki dara.
Déedéet, déedéet, boobu amul njëriñ. Loolu ni star yi su ñiy football wala ñi way ñu ñoo soxla loolu. Mais bu fekkee commerçant biy jaay la, kooku bayre bu ànd ak ubbeeku la bëgg, muy bu ànd ak alal. Loolu moom mooy bayre daal. Wala da bayre boo xam ne boo ko foo ko tiiwee nga dem sàcc ñu jàpp la dóor la, dégg nga, loolu amul kii, amul njëriñ.
Jërëjëf. Acca, dañuy ñëw ci boole nag, maanaam boole diggante. Duñ ne diggante nag, mën nañ ne góor ak jigéen. Waaw, ci boole yi ngay liggéey.
Waaw, boole moom nekk na liggéey boo xam ne moo gën a jafe ci liggéeyab sëriñ. Dégg nga, li tax mu jafe doonu mbir moo xam ne dafa yomb. Waaw, parce que rawxaan nit ngay jëflante te jàpp rawxaan ba maîtriser ko, rawxaan bi di dugg si nit ki, lu fu nit loo bëgg nit ki mu defal la ko, loolu yombul. Waaye am na loo xamante ni bu fekkee góor la moo ñëw si ñun nañu dafa bëgg a noob jigéen, xolu xar bu góor bu weex tàll la ñuy wut.
Waaw waaw. Lan?
Xolu xar, xol bi la ñuy wut. Bu ñu wutee xol bi, dégg nga de, si dañuy liggéey liñ war a liggéey, xaatim bi ñu koy liggéeyee, ñu dem ba si àll bi, si janj lañ koy suul, janj yooyu di mel ni montagne te muy sax si àll bi, dégg nga, loolu foofu la ñuy dem nga gasoo nga suul ko. Bu fa demee ba nëb, jeex na. Kooku moom seen diggante dëddale du dara baaba daan.
Tarkal.
Waaw, bu fekkee sëy buy waaj a tas la, wala ñaar ñoo xamante ne dañoo am jafe-jafe si seen wàllu sëy ñu bëgg a àndaat, noonu la. Bu fekkee jigéen bi moo bëgg góor bi tamit, bu jigéen xar bu jigéen la ñuy wut. Bu dee ku góor la moo ñëw sax xar bu góor la wut bu boobaa.
Tarkal.
Bu ko neexee sax bu boobaa bu mu fay dara, na teg xaalisam ci taabu bi ba gis dara biñ koy wax, nga xam ne buñ ko liggéeyee dafay mat, parce que loolu du rate, amul kenn ku muy bàyyi.
Jërëjëf. Acca, ba ñu duggee ci wàllu sëy nag, fa la ñuy des ñu yaatal tuuti balaa ñoo tëj seen émission. Mu di kër yi nga xam ne neexut, ndax ci côté sëy duñ koy wax, duñ fa sañoon, duñ fa gis lu bokk ci wàllum ñoo xam ne dañuy néew kàttan, te dañ koo seetlu jamono léegi dafa bëri.
Waaw, Loolu moom nekk na mbir mu bëri.
Acca.
Te it nekkul mbir moo xam ne mbir mu yomb la. Parce que lu ne léeg-léeg yaa ngi koy dégg nit ñi di ko wax. Mais loolu yombul. Mais ñun am na yoon boo xam ne dañ koy liggéey, mooy ci garabu koyoroon lay ànd. Koyoroon mooy garab boobu di mel doom yi di mel ni awra góor. Dégg nga? Moom la ñuy jël def ko sunguf. Buñ ko defee sunguf am saafara buñ bind. Dégg nga, boole ko moom nga koy baxal. Diggante après tàkkusaan bi noonu, diggante tàkkusaan 6 heures lañ koy naan.
Waaw.
Waaw, boo ko naanee moom kooku moo raw dorog sëñ bi.
Ah.
Wallahi lazim moo raw dorog. Lii moom man maa la ko wax tey.
Kon boobu moom képp kuy jàmbat néew kattan rek su ko jëfandikoo.
Amul ay kii boo ñëwee benn bu la neexee nga ñëw bala ngay fay sax ma jox la benn kaas nga essayé bu la neexee. Ma jox la kaas nga essayé dem ba pare doog a ñëwaat.
Kon kay ñiy def 2 minute ay 3 minute ku ci jëfandikoo boobu mën na ne jeex na.
Déggoo lu ma da ngay dem ba doyal sëñ bi.
Tarkal.
Loolu koy man maa la ko wax. Man si dëkku naar yi laa dëkk, fa laay daanaka du may liggéey sax Sénégal lu bari, daanaka foofu laay dem, loolu rek laa fay liggéey daanaka. Loolu moom du ma ne maa ko gën a xam Sénégal de, waaye bokk naa si ñu gën a xam Sénégal.
Jërëjëf sëñ Abdou Khadir Thiam, kon xanaa ñu bàyyi la nga tàggatoo ba beneen yoon incha allah.
Waaw, ñuy sant Yàlla bu baax. Di leen di kontaan lool si seet si bi ngeen ñu seet si ak dalal bi. Di leen ñaanal Yàlla, Yàlla yëkkati seen site bi.
Amiin.
Yàlla ubbi leen, Yàlla aar leen te sàmm leen.
Amiin.
Yàlla def jàmm si réew mi, jële feebar bi.
Amiin.
Bu ko defee jële ko si àdduna bi yëpp, ñëpp continuer seeni activité ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Jërëjëf.